Maaleykum ami internet IM Télé TV International Média TV, ni ñu koy defee saa su nekk rek, ñu ngi yéen seen émission Secret Lamb ak la Tigresse. Saa su ne nii lay demee. Dañoo ñëw fii nga xamante ne nag mooy Jaxaay, terminus 56, seet si woon fii nga xamante ne benn mbër ñu naan ko mu surnommé Sa Thiès. Mu nekk xale bu xarañ, xale bu mën lu muy def, xale bu ñeme, ragalul dara, xale bi zembare rek lay def, amul arrêt. Du ma def lu dul présenté leen ko ah yéen internet yi ñuy seetaan. Sa Thiès, noo def?
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Naka waa terminus 56 wala seen cité bi am na nu mu tudd?
Waaw, fii mooy 27.
Unité?
27.
Internet yi, fii mooy unité 27. Sa Thiès, nga nar a bëre le 14 ans dimanche, stade Ngalandou Diouf, mu fas yéene jàmmarloo ak kii nga xamante ne mooy adversaire am 44, nu mu tuddati sax. Sa Thiès, sa préparation combat, bëgg naa nga wax ma ci tuuti, nan nga nekk di préparer combat bi.
Waaw, instant yii làmb ji ñu ngi ko nekk di ko préparer rek, di ci ànd ak booy comme ne ñoom sum, ñoom Baba Seydou, xam nga, ak ñoom am ñëpp, ñu ngi koy préparer ba baax a baax.
Ndeysaan, nee na làmb ji ñu ngi koy préparer bu baax a baax. Sa premier combat, mës nga bëre arène?
Non, mosuma bëre arène.
Mais pour la première fois ngay bëre wala?
Waaw, bi muy sama première fois muy bëre, war a bëre stade Tëngéej.
Sa préparation làmb, nee nga yaa ngi koy préparer. Écurie bi nga bokk, nu mu tudd?
Waaw, écurie top 5 la. Top 5 Kër Massar.
Écurie top 5 bu Kër Massar.
Waaw.
Ah d'accord. Léegi yow, sa combat, nan nga ko nekk di préparer? Parce que kii nga xamante ne moom nga war a jàmmaarloo muy 44, nekk sa adversaire, moom mi mu nekk xale boo xamante ne xarañ na, mën na bëre, lu muy def ragalu ci dara, dawul dàyyiwul, nga fas yéene jàmmaarloo ak moom bu bis baa, nan nga nar a def?
Waaw, bu bis baa damay sul tànk yi rek, sul tànk yi bu baax a baax, ne nga yaram bi fële 44 ñi may ko kon laagal ñu ko ëpp doole fuuf. Barki Serigne Touba, te damay kon la fulla ak fayda ak jom, di leen tër nice. Barki Serigne Touba, bu bis baa naa ñëw dëgg sama bopp, naa ko daan ngën di jël kay.
Ah.
Bëri si de, caaxaanu ma sax, bilaay walaay taalaay, naa la daan ngën di jël, barki Serigne, jël bu rëy la laa lay daan.
Ba xam nga ni dimanche damay ñëw ca arène ba, danaa la gunge, topp la ba xam lan ngay indee. Buñ jógee ci loolu, maa ngi nuyu waa Méta Production. Ah, Méta Production mi nga xamante ne moo waral lii, coow li yëpp mooma. Mu nekk xale boo xamante ne tam, macha Allah, jógul pour lu dul jàppale jeunes yi nga xamante ne dañoo dugg ci làmb di bëre. Méta Production, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa IM Télé ñu ngi lay nuyu de passage, li la naan rek amal jàmm, jàmm rek ngay am. À part làmb bi nii, ci lan ngay yëngu?
Waaw, man mécanicien laay liggéey.
Ah, mécanicien ngeen.
Mécanicien laay liggéey, waaw.
Macha Allah, ndax tamit dañuy soxla ki nga xamante ne da nga nekk ci làmb di am leneen loo yëngu, ndax làmb kese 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 jëmul kër. Buñ jógee ci loolu, sa jour combat, nee nga yaa ngi doogaay am combat, mais avant combat bi daan nga bëre ay mbapat ak yooyu noonu?
Waaw, avant combat bi dama nekk top 5 rek, di kon laa sama grand frère yi. Am naa fa ay morom itam, am naa fa ay grand frère yu bëri, ku si mel ne ay ñoom Lagrose, ay ñoom Saawu Waalo, ñoom ñëpp dañuy kon laa ko ñoom bu baax a baax. Ñu leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoom ay jàmbaar nañ ko quoi. Lagrose, maa ngi koy ñaanal ndam la 18, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Yeah.
Lac Rose, ñu ngi lay ñaanal ndabu jàmm. Sa Thiès, ba xam nga ni le 14 dina metti, dina xumb te dina dagan. Sa Thiès, lan moo la motiver ba nga dugg ci làmb?
Waaw, man nag dama yàgg bëgg làmb quoi, dama yàgg bëgg làmb.
Depuis enfance?
Waaw, depuis enfant quoi. Depuis enfant laa gëj laa bëgg làmb ba nii may wax ak yow nii. Man dama xool làmb. Am na sama morom yu si nekk yoo xam ne ni ma xam naa ne man lu ma si mun, ñoom mun ñu ko si.
Maanaam yow say moroom.
Waaw.
Yow li nga mën ci làmb, ñoom
mënuñu ko si.
Ah, lu tax loolu?
Maanaam man dafa am lu nekk si man quoi. Maanaam bëri bi nekk si man, ñoom ñu ngi si biir làmb gi, mais new si ñoom.
Xëy na mu ne ma ëpp doole de, mais new si ñoom quoi.
Maanaam da nga am gëm-gëm ak pas-pas.
Noonu la demee nag.
D'accord. Non, Sa Thiès, da nga neex, barki yonent bi. Ma dama yéex a def ak yow émission, da nga neex, barki Yàlla. Oui, ba genre tey jii nii yow sa làmb di nga am ñi nga xamante ne tey ñi fas yéene na taxaw pour jàppale la, parce que làmb dëgg la, nga nekk xale dugg ci làmb fas yéene dem arène, mais xanaa am nga sa entourage ñoo xamante ne tey war nañ la mën a jàppale ba nga xamante ne tey mën ngaa xuus dugg ci biir, parce que cachet yóbbu la, leneen ak leneen yóbbu la.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais instant yi xam nga rek dañ ciy nekk gum nànk nànk rek, di ànd ak booy nànk nànk, xam nga ñu ñuy buux di jàppale waale ku mel ne sum ay ñoom Baaw Seydou fii boo yëpp, ay ñoom ñaar yaar, ñoom Junior, ñoom Njool, bilaay walaay kenn bàyyiwuñu, ñëpp dañuy jàppale. Xam nga soo limee da ngay jum quoi, mais fii booy ay jàmbaar neen, bilaay ñi nga baas bee ngay séenee booy ndaw ñoo ko defar ba ngay defar sax si siwu ma sax dama tëll rek gis gars yi long fii baas bi, bilaay walaay taalaay.
Ah d'accord.
Ama seen fay quoi. Maa leen seen ñoom ñëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp.
Loolu daw na.
Waaw, bu ko defee kii sama lonkoo la quoi, jamus moom borom baax la quoi, bilaay walaay taalaay kii sama lonkoo la. Ay ñoom lees bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp ma maa nuyu, ay ñoom jamus, jamus bu mag. Waaw, kii mooy jamus bu ndaw, kooku mooy jamus bu mag. Waaw, fii nii am na lépp, 27 yaa tout, barki Serigne Bamba day daw rek.
Ah d'accord, ami internet IM Télé TV am ba tey damay remercier ki nga xamante ne tey mooy Seydou mi nga xamante ne tey moo ñu fi indi. Ah Seydou, ñu ngi lay nuyu de passage, borom baax, xale bu yaru macha Allah, xale bu tey, xale boo xamante ne buy wax ak yow ru sigg xool la ci bët, dañ lay ñaanal ak laf cat li ngay yóotu Yàlla na nga ko am, yaa xam li nekk ci yow Yàlla la ko Yàlla may. Soo déggee mën a jàppale autorité yi, parce que tey seen koñ bi fii nii am na chef de quartier, am ngeen mairie genre et tout, autorité yi moo tax may wax, ndax tey jii nii yéen am ngeen autorité boo xamante ne taxaw na pour jàppale leen, wala am ngeen koo xamante ne tey jóg na pour jël lépp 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 en charge pour jàppale leen, buux leen ngeen dem ca kanam?
Non.
Taguma la de, mais mbër ñun booy koñ yi ñoo koy jàppale. Amul benn autorité bu koy jàppale. Ñun mafia bu ndaw bi nii rek ñoo si def suñuy doole di ko pousser, di ko gëmloo ni mun na see am lu bëri, ndax làmb yi booy yi bëri ni daaxuñu ko bëri. Kii bébé saa bi sax da koy saaketoo, mais kii gëfu la, du baale du yërëmee, day daw rek.
Daw rek.
Billaay wallaay, man la sum borom ñongoloor.
Yow sum moom, yow moom ñëpp xam nañ la, boo présenté wul sax, yow boo toogee rek dañuy xam ne suma fi toog, loolu jarul wax. D'accord naa, mais tamit gisoo leen tamit war ngeen def ay carte yi nga xamante ne soutien ngeen ut ndimbal, parce que yéen tey jii nii ngeen nekk ay xale yu ndaw, mënu leen lépp lépp quand même, nañ waxante dëgg, parce que tey jii nii moom bu waree dem arène bëre ji, nu mu gàtt gàtt gàtt, nu mu gàtt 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 gàtt, di ngeen teg cin, waa koñ bi dinañu génn, supporters yi dinañu génn, bloc yi da ngeen ko war a jënd, di ngeen ko defaral ay t-shirt, loolu noonu yëpp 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 xam nga mënu leen ko tamit, dafa ay xale ngeen, da ngeen nekk ci yoon, ngeen nekk ay ndaw, comprendre nga. Donc est-ce que gisul leen tamit da ngeen war a def benn assos boo xamante ne da ngeen war a def ay carte de membre pour autorités yi mën leen a jàppale ci seen làmb?
Waaw, loolu xam naa prochaine fois rek, ndax ñun yaa xamte ñu dara suñu àdduna. Bolok bu ma encaissé nañ ñetti bolok, bolok yëpp presque grand frère yi ñoo ko jënd, booy tamit jàpp nañ si. Mais lu ngay wax ni loolu mun naa nekk, mais après dañuy gën a yaatal rek, comme ñu ngi dooree door, mbër mi ngi doogay fël, gars yi xamaguñ ko noonu, mais Yàlla dinañu suturaal.
Ah maanaam kon daal mbër bi mi ngi doog gars yi commencé dem arène, wax na ko sànq di ko Sa Thiès, sa préparation làmb dëgg la, mais est-ce que yaa ngi respecté say entraînement tamit? Parce que boo déggee ñu la bëre, entraînement ci la bokk de, teel a tëdd, teel a jóg, teel a tëdd.
Waaw, ñun nag entraînement dañ kaa fonk quoi. Entraînement moom lu ñu fonk la, bilaa walaay taalaay. Suba 6 heures dañuy jug, 5 heures kenn duñ jiitu top 5, bilaa walaay taalaay. Ñun ñëpp kii moom ñu ngi si bu baax moom, entraînement moom ñu ngi si bu baax a baax a baax.
Kii entraîné teel a dallu lay def, sant ñu ko leneen, entraîné teel a dallu. Fonde yaa ngi fi, cere yaa ngi fi, cere ak meew yi, xam nga lu ma la wax nii, ñu xont mbër. Mu xam sa yaa ngi fi day daw rek. Paquet spaghetti boo ko jëndee laale boo baxalee cin bi day fees. Mbër loolu lay dundee nii ba si kanam. Yàlla dinañu suturaal, day daw rek billaay.
Mais tamit gisoon ni fonde bi oyof na torop, cere beeg yooyu.
Cere ak meew dee ko ndeekee di ko añee, nga xool ñàbba ngay def, xanaa laajoo ko séeréer yi.
Këcc ngay def laa lay wax nii day taw rek.
D'accord, yéen seen écurie top 5, kan moo ci nekk mbër boo xamante ne moo nekk tête de liste?
Ah, wulli daal dafay ñëw daal, wulli.
Ah, wulli.
Wulli mbër dafay ñëw des fois di conseil booy, di leen soutenir, di leen gëmloo ni buñ ko toppee dinañ si am lu bëri quoi, ak yeneen mbër. Xam nga mënoo citer ñëpp, mooy loolu, da ngay juum.
Da ngay juum.
Mais à part loolu, man dafa am benn li ma remarqué. Man, pour la première fois ma dégg mbër bu dëkk Jaxaay terminus 56. Mais yan leen lan moo tax doo leen dund 100 % lamb tamit? Parce que tey boo demee Pikine, ñu ngi dund 100 % lamb, Géejawaay, feneen, Parcelle, mais jamais muy Kër Massar, muy Jaxaay, muy Daaru Cubu, dama koy wax, ah, muy Daaru Cubu, muy Kër Massar, muy Jaxaay, Tëngéej tamit même chose, gisaguma ngeen dund 100 % lamb. Lan moo waral loolu en tant que yi ba pare yéen ngeen nekk ay jeune, nekk ay xale dooraay dugg ci lamb?
Pourtant ñu ngi koy dund de, mais koñ bi moo bëri ay français te ay wàcc bees ñoo fi ne. Gars yi dañ fiy daje rek, mooy loolu. Mais après bu ñu ko gënee yaatal rek, xam naa gars yi nañ dem ba gën.
Non, man dinaa gaaju tey parce que yonent bi tàngaay fii nii wuy ma. Waaw, léegi yow tegal foofu sa baaraam, maa ngi ñëw ak yow. Xale bi lay topp ndax xale bi fu mu toll nii kat dafa xew ci jamono.
Kii instant doole lay xeeñ nii, gisoo ko nii, moo tax muy dër nii ngay reetaan. Xam naa yow dëri moo la kii, ñun dëri mis nañ ko si moom.
Mis nañ ko de, billaahi.
Non, eh, pas du tout, man de, eh, non. Non, non, pas du tout. Man mais am, c'est-à-dire que la am làmb bëre, mbër ci boppam moo reetaanlu. Parce que mbër, question yu nga koy laaj ak nu mu lay tontoo, foog nga ree tamit, ndax boo reetaanul du am ambiance, te moom mii rek ambiance la, tu as compris. Noonu la fa demee. Mbër, damay ñëw ci yow, Sa Thiès. Kañ nga commencé bëre?
Waaw, man nee naa la ba mu commencé bëre yàggul.
Non, comme bi nga commencé fël quoi, ñi commencé laa xam.
Man nag man dama.
Donte ne siiwoo bu baax nag.
Doon na siiwoo bu baax. Maanaam man su ma bëri woon sax, gars yi dañ ma koy laaj.
Eh, taxawal nag, siiwoo de.
Barki Serigne Bamba Mbaaxe, man su ma bëri woon gars yi.
Maa ngi lay doogay xam yow siiwoo.
Man su ma nekkoon mbër, non, kon du baax. Bilaay walaay, kon du baax.
Sa deret la nekk.
Sama deret la nekk, merci nag. Te man maanaam lu may def, maanaam dama ko mun quoi, daa am lu ma si mun.
D'accord.
Loo xam ne boobu booy ndaw yi mënuñu ko. Barki Serigne
Yow làmb ji da nga ko, maanaam yow da nga amoon koo xamante ne dafa bokkoon ci yow muy bëre, ba nga gis ci moom bëre, mu motiver la tey ba nga fas ba nga bëgg a nekk mbër.
Waaw, moom dafa Yàlla, man mun naa ne moom Sa Thiès quoi, Sa Thiès man dama ko bëgg quoi.
Mooy sa idole.
Mooy sama idole naa.
Macha Allah, Sa Thiès, ñu ngi lay nuyu de passage. Borom lan la? Borom Géejawaay, borom Pikine.
Waaye borom Kër Masar, borom fépp.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu de passage. Am nga fi idole nag, ndax ci yow lay roy, te macha Allah lii la ñuy ñaan Yàlla nga nekk ci arène ba xale yi di roy ci yow. Sa Thiès, Sa Thiès, arène nga jëm, arène metti na, macha Allah. Sa Thiès, ba yaa ngi xalaat bis ba?
Bis bi moom instant yii nii ñu ngi koy xalaat, xalaat tuñ ko. Mais mën naa ne si xalaat bi moom, xam nga ay koñ bi la ak fépp, mais bu ñu xasee ba àgg moom, ah, ki ñuy bëri moom xalaatuñ ko sax.
D'accord. Nan la bébé taay? Yow moom bébé taay laa lay woowee, du ma la woowee sa turu làmb de, bébé taay. Dee leen jël ci bébé taay bi nag, da bébé taay bi macha Allah baax na ci mbër, da lay dooleel. Sa comme ni ngeen di defee spaghetti bi ak mu xam sa bi nii, dee leen koy ruy di ko naan, neex na macha Allah, sakkan na, te en plus dalay taayaloo macha Allah, ba pare sa yaram dafay rafet.
Xam laa la wax, waxuma la ba léegi loo xamante ne
D'accord. Léegi yow sa mbër fas yéene dem arène jàmmaarloo ji ak ku adversaire am boobu nga xamante ne mooy 44, lan nga koy xamante ne moom nga koy conseil? Ndax gis naa ne jege nga ko, xaw ma nag seen liaison ngeen ñaar lan la, mais gis naa ni daal am ngeen benn liaison boo xamante ne fort na. Lan nga koy digal ak la nga xamante ne moom nga koy conseil keroog bu demee ci arène bi?
Kii lu ko war xam na lépp, sasuñu ko lenn. Kii ñun instant nii daan nañ ko bu yàgg, VAR la ñuy dem seetaani nii rek. Kii géem na ko bu yàgg toog, billaahi. Kii sasuñu ko lenn.
Ànd ngeen ak confiance. Ndax xam ngeen ni ni ngeen amee confiance 44 noonu la amee confiance.
44 day xaar baa ma yokkal ko si yeneen 62 na ko si boole.
Muy ñaata?
Bii gëfu la. Zombie. U natale naaw. Day daw rek.
Yow da ngay bëre?
Man du ma mbër. Man maay ménagère bi, man la sum.
Ki mooy Ki mooy sama ménagère rek.
Borom ñongolo.
Waa, niru nga ko nag. Man ménagère bu mel na yow laay wër.
Ki mooy sama ménagère.
Non, xale yi dañoo pare nag, macha Allah.
Day jàmbare rek.
Moo day daw rek. Gaa yi ko wax.
Alors du ñu def lu dul kii nga xamante ne dafa nekk doomu ndayam, nekk xaritam, sës si moom rek. Mbër, noo def?
Ah, ñoo ngi fi rek di sant Yàlla.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Lan nga ñu mën a wax si Sa Thiès?
Sa Thiès, lu may mën a wax si moom, ah, du bëri de, parce que ñooy ànd quoi, ma ànd secret la ñu ànd ma ak moom, noonu la fa demee nag.
Ànd la?
Ànd secret.
Ah, ànd secret ngeen ànd, comme maanaam seen ànd sori na trop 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 trop.
Waaw, parce que ñoo débuté ndoo quoi. Yeah. Donte maa ko njëkk a bëre sax, mais ñoo débuté ndoo lépp.
Mës nga dugg arène?
Waaw, man métage maa njëkk a bëre si moom. Waaw, làmb ji amoon fële na de Kër Massar, fa laa bëre woon.
Léegi lan nga ko, comme yaa ko jiitu ci làmb ji, jiitu ko fi nga xamante ne mooy arène, nga bëre xam li ci biir, est-ce que yaa ngi koy jox ay conseils tamit?
Kii soxlaa ma koy jox conseil.
Ah si, war na am ay conseils. Gis nga nii paaka nu mu ñaw ñaw des koy daas, soxla na ay.
Fu mu dëkk du ragal. Fi may Jamrock City, doo dégg loolu.
Fii mooy?
Jamrock City. Rocci saa def sa piis, doo dégg loolu, day daw rek.
Maa ngi koy doogay dégg.
Voilà nag.
Day daw rek, amul.
Maan bu bees la ñoo ko génnee quoi. 44 xam nga laa koy yónnee. Yee na tey ànd ak dal quoi. Yee mu ñëw nànk, ñu daan ko nànk mu ñibbi. Yee bu ñëwee ak doole day gaañu quoi. Waaw.
Maanaam daal yéen pare ngeen fépp fu mu mënta wokk rek.
Déggoo ma de, ñu dañuy yeewu 5 heures laa la yaay booy dem tërën, ngoon ñu dem contact gi. Ay xale yu ndaw lañ. Toppuñ dara si àdduna. Kenn toppee wuñ dara, entraînement la ñu sant, xam nga, dem tëddee. Ay xale lañ quoi. Waaw. Mais bu gannaaw bu ñu entraîné nag di dund, ah, di si gërëm ñoom du saret, xam nga, ñoom Bamba Vert, ay ñoom, xam nga, booy nday mafia bi dañ ciy jàpp quoi. Xam nga, ba ñuy débuté ñoom lañ fi fekk. Tey bu ñu egsee fii nii wala ñu am lu mel nii nii, bu leen gërëmul day mel dafa ñaaw quoi. Xam nga lu ma la wax nii. Voilà, te ñu ne ñoom yàgg nañ.
Gërëm leen ku leen neex.
Voilà, noonu la fa demee nag. Et di gërëm sama idole quoi, naka gars yi jël mu bëree. Tëngéej la mujjee bëre, moo daan, moom moo daan Talfa. Yéen naka gars yi jël mu bëree. Et di leen wax ne nag Bébé Saa bi nag, waaw, day daw rek.
Man c'est que lan moo gën a daw sama yaram fii, ay xale rek a fi ne, ah, mus gisuguma fi ki nga xamante ne il a 27 ans de plus. Ay xale kese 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 ñoo fi nekk, macha Allah. Mu nekk ay xale yoo xamante ne ñu am motivation nag, xale yoo xamante ne gëm seen bopp, bëgg lu ñuy def, am yoon nag, nag kenn du leen tere jàll, dañuy jàll, macha Allah. Man j'aime ça, seen motivation, Yàlla bu leen ci dara jëlee, ndax lii kat, ah, moo gën agressé ji ak sàcc ji ak feni ji. Macha Allah, fi ngeen teg seen loxo foofu la. Bonne continuation, Yàlla na nga dem nag ba nekk roi des arènes. Yéene naa la ko nag, Yàlla na ko Yàlla dem ba def. Amaana ko nag yoon bi gudd na loolu, bari na ay xam-xam, waaye jàllal rek, bul tiit, amul ragal.
Amul ñuy ragal. Ñun fu ñu jëm ragaluñ ko de, avion la, day naaw, day jóg.
Day daw rek.
Lu ñuy ragal, ay xale yu ndaw lañ, fi leen dëkk si taatu.
Léegi yow mbër 44, lan nga koy wax?
Waaw, fan kanka dama koy wax mu waajal rek, bañ a daw làmb ji ko quoi. Bu bis baa nañu dëggal bu boppam, ma jàpp ko daan ko ngën di jël. Noonu la demee nag.
D'accord, yéen écurie kii bi nu mu tuddati sax, écurie top 5 bi, ab écurie top 5 mbooloo, est-ce que yéen a ngi, yéen mbër yi ndaw yi, yéen a ngi def benn coalition, dajaloo seen biir, juboo, di defalante, ànd di soqalante, di waxtaan, lépp li ngeen xamante ne loo leen di song yéen a ngi koy songandoo di ko daanandoo? Parce que loolu tamit c'est très important, ndax mbooloo mooy doole.
Waaw, c'est que ñun nag du ma la fende, ñun dañoo am kilifa quoi, top 5.
Kan mooy seen kilifa?
Mu ngi tudd Mor. Waaw, ah, Mor xaw ma sant mi nag de, mais Mor la, Mor laa xam.
Nekk seen président écurie.
Non, moo ñu tërëng, moo ñu def lépp. Donte xale la comme suñu morom, lu ñu magee bariwul de, mais moo suñu njiit quoi.
Mooy seen entraîneur.
Moo suñu entraîneur. Bu ñu waxee yeew leen fajar, dañuy yeew, dañuy dawi géej, dañuy daw fu ñu war a dem, dañuy daw lu ñu war a def, moo ñu koy wax. Di ko gërëm bu baax moom Mor, waaw.
Mbër, dañuy fas yéene tàggatoo ak yow. Léegi nag dama lay jox micro bi, nga gërëm ku la neex, nga sant ku la neex, nga woo ku la neex. Képp koo xamante ne bëgg nga mu jàppale la ci sa làmb rek, woo ko. Képp koo xamante ne fas yéene nga mu ñëw participer ci sa combat rek, bu la neexee woo. Maa la jox autorisation tey, dafa lala saf, yaa fi ne.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax a baax. Xam nga, di gërëm waa 27 yëpp.
Bàyyi ñu kenn. Waaw, di ñaanal sama yaay. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, xam nga mu am fan gudd bu baax a baax. Waaw, di ñaanal mafia Venet bi yëpp. Waaw, di sant sama niyaay, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Ama seen fay. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa top 5 bu baax a baax. Naan Mor ñoo lay sant bu baax. Waaw, li ñuy defal di nga xeb quoi. Waaw, noonu la demee. Ama jàmm ju bari bari.
Macha Allah.
Anaconda ñu ngi koy ñaan bu baax. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Papa Yada 2 ñu ngi koy ñaan bu baax. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Papa Yada 2 kooku sama doom la, sama xarit la, sama rakk la.
Waaw. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñëpp ay ñoom boy séeréer dañuy bëre. Yàlla na Yàlla may ndam. Zé lamam daa yàqu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal benn lamb. Waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla ñëpp am jàmm. Waaw.
D'accord. Ami internet IM Télé TV, ba tey ñu ngi fii nii nga xamante ne mooy Jaxaay terminus 56, seet si woon fii nga xamante ne mooy suñu mbër bi Sa Thiès, di ko ñaanal ndam rek ci kaw 44. Du ma def lu dul indi kii nga xamante ne mooy Seydou mi nga xamante ne Seydou mooy sa ménagère. Man daal man Seydou jaaxal na ba Seydou yaa ngi ci école ba, yaa ngi ci président Fosco, instant bi yaa ngi ci làmb ji. Waaw, man fu ma jëm ak Seydou tamit, lii lan la? Macha Allah. Du ma def lu dul tàllal micro bi ki nga xamante ne mooy Seydou. Man nee naa man Seydou mooy sama star, ndax fu ma ne mu fekk ma fa, fu ma dem Seydou man rek lay topp, waaye man it moom rek lay topp. Seydou, noo def?
Xadi, maa lay nuyu.
Di la jox sa wàccuwaay nag, ndax donte na nag sama bébé nga, mais dama lay jox sa wàccuwaay. Di kontaan loolu ci initiative bii nga def, nga xool xam ni kii mbër la, da ngeen a bokk jamono, mu nekk xale, nga ne déedéet, da nga koy jàppale. Jàppale bi mooy lal, même boo jëlul sa alal def ko ci moom, yaa ngi koy jàppale ci beneen manière, ndax lii nga def nii rek ci jàppale la bokk. Lan nga koy digal? Parce que lii nga def nii dafa neex, dafa fort.
Non, booy bi lu ma koy digal bëriwul sax, bilaa wala kii xamante nañ bu baax. Te amaana sax kii nii dama am lu ma séen si moom quoi, parce que booy dañoo am jom. Bilaa walaay, booy dañuy mat naa la chaque jour di dem entraînement. Ngorement bi ñu gontu dem. Buñ ñëwee, bilaay, xoolal 20 heures, 21 heures ñu dem tëddi. Ay jàmbaar la ñoom ñaar ñëpp, bilaay, fi lañ dëkk. War na Yàlla te booy na xoolal ñu leen di jàppale ñoom ñëpp. Di la wax ne bu leen tiit, bu leen ragal, booy bi seen ginnaaw 27 ñëpp. Billaahi, loolu kese laa leen.
27 mbër la.
27, billaahi, 27 yaa tout. Gars yi loolu la ñuy wax de, waxuma ko nag, gars yi ko wax. Billaahi, noonu la demee nag, day daw.
Fii mooy unité 27.
27, waaw.
Ah d'accord, pour man dafa am mbër bu tudd 27, comme yéen façon tur bu nekk ngeen di tudd. Man am na benn mbër boo xamante ne maa ngi lay nuyu de passage, jàpp cus, maa ngi lay nuyu. Man nag may faj barke yonent bi, yow awoo barke yonent bi. Seydou, li nga def nii rafet na trop, macha Allah. Sa mbër mi nga xamante ne mooy Sa Thiès, mu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy 44 keroog ci bis ba, lan nga ko fas yéene conseiller ngi yebee ko nga xamante ne day dem bëre daan ñibbi comme ni ngeen koy waxee?
Non, booy bi lu ma koy conseillé bëriwul, amaana sax maag moo xamante ne te xam naa ni am na doole ndax mooy tërën te wóolu na boppam en plus. Bilaay, lu ma koy dëggal, xool da ngay suul tànk yi, ñeme jam-jam rek, bu ragal dara, barki Yàlla ñëpp nga sa ginnaaw. Su boobaa ñun xoolal baa ñu yëngal ci kaw rek, yow nga nekk ci suuf. Bilaay walaay, bu ragal dara. Noonu la demee nag.
Seydou, ñu ngi lay remercier di la jaajëfal.
Ñu ngi lay fay, yow moom borom baax nga moom, yow moom mooy loolu, bilaay maa ko daan si yow.
Yow IM Télé nga bokk.
Non, yow mooy loolu.
Yow IM Télé yaay suñu doom.
Non, léegi kay moom jeex na.
Mbër, kontaan naa ci yow. Di la jaajëfal bu baax a baax. Di la wax rek gars yi ñu ngi sa ginnaaw. Ba xam nga ni sa jouru combat man maay ñëw couvrir la, ba yëg nga loolu?
Dafa loolu boo ko defee.
Ba yëg nga ni maa lay gunge arène?
Boo ko defee di def lu ma neex.
Barki Serigne Babacar Si, fii laa koy waxee. Sama gars yi, jouru combat am maa koy jël si, maa koy yóbbu arène, maa koy couvrir, mu daan, maa koy indiwaat ak mbégte bu neex. Ba gëm nga loolu?
Gëm naa, soo waxee dama koy.
Ba xam nga ni waa IM Télé TV ñi ngi sa ginnaaw.
Def leen lool, man soo waxee da ngay ñëw dinaa la gëm.
Incha Allah, bu ragal dara.
Te incha Allah bu bis ba dimanche bii di ñëw la, incha Allah lépp lu ma la waxoon fii, làmb su jeexee naa la ko waxaat.
Bu làmb ji jeexee, nii nga toogee ak man noonu laay toogaatee ak yow, ndax lii nii nga wax nii da nga ciy revenir aat de, ba xam nga loolu?
Bu làmb ji jeexee.
Man moom lu waay di wax ak man lak nay leer, ndax man damay jaaraat point sur point, damay topp kaa, du ma bàyyi dara.
Làmb ji su jeexee, li ma taxaw fii wax ak yow, arbitre bu nee pip, waaw dee benn la, noonu la demee nag. Arbitre bu nee pip, Naa la jàpp caxat caxat lee ba nga xam ne mbaam mbaam du xar. Mbaam mbaam rek la mën a nekk. Noonu la demee nag.
Di leen wax nag, ah, IM Télé TV ñëpp la fi nekkal. Bi émission bi mooy Secret Lamb, ngeen abonné, aimé, partagé, te xam ni ñun jeunesse bi rek la ñuy topp, dawuñu dara. Foo leen ñu woo ñu wuy leen. Ah, du ma def lu dul remercier kii nga xamante ne mooy équipe technique bi nga xamante ne moo nekk IM Télé TV, Amir Dame Lisalaam Omar sama caméraman bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal. Alex da liggéey si bàyyil daw. Du ma def lu dul di nuyu Méta Production nga xamante ne dimanche le 14 ñu ngi koy waajal bu baax a baax stade Ngalandou Diouf. Ñu fas yéene gunge leen ci làmb ji ak IM Télé TV, dara du yomb ak la Tigresse, saa su ne nii lay demee. Ah, ñu chef di tudd quelques mbër yi nga xamante ne ñooy jàmmaarloo keroog bu bis ba, ku ci mel ni Anaconda, anniversaire Ngoma, Papa Yade, Amin Amin Yarabin, Papa Yade, Papa Yade adversaire 4 4 lan 4 faax. Waaw, ñoo fas yéene bëre keroog bu jour ba dimanche le 14 ak Sa Thiès adversaire 44 ak yeneen mbër yi nga xamante ne surprise yi bëree bëree bëri ñu ngi fa. Kon dimanche le 14 ñu ngi woo ñëpp ñëpp stade Ngalandou Diouf. Méta Production ñu ngi lay nuyu, di la saluer de passage, di la naan rek bonne continuation, yaa fi ne, macha Allah. Di remercier képp koo xamante ne yaa ngi suivre IM Télé TV International Média TV ak la Tigresse, saa su ne nii lay demee. Ah, ñu leen di jox rendez-vous ci beneen numéro ak Secret Lamb. Ayca, peace and love.